Seydina Omar bi muy nekk buuru jullit yi, benn waaye mus na saxaba la, waaye dafa xaw a kàccoor, nekk ci këram rek jënd sàngaraam di naan di fecc, di naan di fecc rek ba mu yàgg rek am ku ñëw ne buuru jullit, mu ne waa naa waa ji day gis naa ko fële de. Mu ne kan? Mu ne ko Ndiba. Ndiba ne gis naa ko mu ci biir kër, mu ngi jënd sàngara naan ba man mu ngay fecc rek. Mu ne ah, mu ne man xaar rek ma ñëw. Omar daal di waaxu daal di dem ci kër ga, jaaree ci gannaaw kër gi, yéege yéeg ne cëpp nag ci biir kër gi, ne ko ah jàpp naa la, yaa bon, bu subaa dañ nga dóor 80 yar, nga nekk jullit naan sàngara nekk si kër gi di fecc. Mu ne ko yow suñ ma dóoree suba 80 yar, dañ la dóor ñaari 80 yar baalu ko. Mooy lu tax? Mu ne ko ah waaw, waxuñu waatul buyuuta min abwaabihaa, yow wàcc nga alxuraan bi, ndax jaaree woo ci bunt bi, foo jaar? Dangay yoot ndànk dugg ci sama kër gi. Te maa wax ni wala ci jassasu, loolu li ñëtoo samay mbir, soo ko lu ñëtoo woon doo ko gis. Def nga ñaari bàkkaar, ñetteel bi dugg nga sama biir kër saa nga jox ñaan ma autorisation ma jox la. Bu subaa daal boo waxee bañ dóor ma, yow dinaa wax bañ dóor la ñetti yoon ci sa kanam. Mu ne ko yaa mën a tooñ te mën a lay. Mu ne ko dara lañu ma dara, dama bàyyi sama sàngara, dinaa wax naan ba manti doo ma wax dara. Xam nga loolu wax dëgg Yàlla. Yaa ngay dem. Kon di gëstu mbiri mel ni agent secret, loolu baaxul, dee ko seeti, loolu baaxul. Sonal ci laaj, bul ko sonal ci ay laaj. Këram bul ko di yërndu di jéem a xam lu fa nekk. Bul xool mbindaanam itam mbin xool bu baree bari bu génn. Te wax na tam bu génnee bàyyi la fa, dee ko gardeel këram ba fekk muy ñëw. Dégg nga, bu lor ay doom, bu leen wax itam wax ju ñaaw, loolu baaxut. Loo ko gisal ci ay ñaawteef, nëbbal ko ko. Loo ko gis ci lu baax, na nga ko siiwal. Su génnee nga dimbale ko ci këram, di ko ci dimbale bu baax a baax, xoolal ko borom këram. Lii de ku ko matal dajal nga xàqi dëkkandoo. Qaala nabi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne lii nag ay junj la, ay junj la rek. Demal ci xissa Haruna Rashid. Haruna Rashid buuru jullit la woon, dégg nga, bu amoon doole lool, ñu gëm ko lool, fonk ko trop. Haruna Rashid bim nekkee buuru jullit, dafa dem Makka ci waxtu xaj, ñoo bëgg aj Makka, ñu dal di soufflé ne taxaw leen may buuru jullit bi, taxaw leen ngeen may buuru jullit bi. Fekk na ñu ngi ko fekk benn suufi yi, benn góor gu mag koo xam ne suufiyanke la, majzub yooyu noonu rek. Góor ga, góor gu mag, faalewu leen. Góor ga jiitu Haruna Rashid, njëkk koo tawaaf, njëkk koo foon xajarul aswad, njëkk koo dox Safa ak Marwa, njëkk koo sànni jamra, naan zamzam, daldi toog ci maqama Ibrahim, njëkk koo multazam. Bam paree, Haruna Rashid ne sàndarma bi: xool ma, xool ma, xool ma góor gi. Xam naa li ko ñëpp may teggin te ma mayu ko ko, naqari na ko, tax Haruna Rashid ne sàndarma bi: xool ma waaj, xool ma paa boobu. Sàndarma bi ñëw ci góor gi, mu ne ko, ñëw xoo góor gi, mu ne ko: Haruna Rashid dafa ma soxla. Mu ne ko na ñëw, moom moo ma soxla. Mu ne ma ci moom soxla, su ma ko soxla maa koy fekki. Dama nag moom mi ma soxla na ma fekk si, ndax bu ma soxla ñëw fi ma toog.
Ah, Harouna Rachid ne ko ah, wax na dëgg nag, wax na dëgg. Daal di ñëw fekk góor gi taxaw ne ko asalaamaaleykum. Mu ne ko waaleykum salaam wa rahmatullah. Mu delloo ko nuyoo, mu ñëw ne ko góor gi dama lay laaj sa farata. Sa farata rek la ko laaj de. Góor gi ne ko ndax danga may laaj ndax dooma dalal? Bala ma lay laaj ndax dooma dalal sax yow. Góor gi ne ko ah, fii nag néegam Yàlla la, moomu ma ko, moomoo ko ba ma di la fi dalal. Yaa ngi, maa ngi, soo bëggee toog daal toogal, soo bëggee dem nga dem. Waaw yow sax yow li ma bëgg a laaj, danga maa bëgg a laaj ndax ngir xam wala may laaj ngir dingat ma? Mu ne ko damaa bëgg a laaj ngir xam. Bu fekkee dangaa bëgg a laaj pour xam, toogal nga àgg suuf, nga tekki sa mbubbam rëy mi, dégg nga. Taalibe bi dafay am teggin ci kanam sëriñam. Mu ne ko yarul te nga àgg suuf, taalibe dafay yaru. Wax ko loolu ñetti yoon, te nga teggi rëy ak buur gi nga yore. Ndax danga may laaj sama farata ji nga xam ne bi ma juddoo nekk nit la ma war? Ndax danga may laaj sama benn farata bi ma war, bi nga xam ne war na ma benn yoon ci sama dund? Am danga may laaj sama farata weer at bu nekk ci at bi? Am danga may ci at bi mu jot? Am danga may laaj sama 17 farata bis bu ne? Am danga may laaj sama 39 farata bis bu ne? Am danga may laaj sama 80 farata 6? Am danga may laaj sama benn farata bu baxeekoo ci juróom? Am danga may laaj sama benn farata bu baxeekoo ci 30? Am danga may laaj sama benn farata bu baxeekoo ci 40? Am danga may laaj sama benn farata bu sama juróomi farata yu bàyyeekoo ci 200? Am lan nga may laaj? Mu ne ko hee, góor gi yaa dof, yow laaj la farata rek nga limal ma farata yi yëpp. Mu ne ko hee, deet, bu ma wax loolu. Li ma laaj, li ma wax, li ma la wax, soo ko xamee wax ma ko, soo ko xamul nga laaj ma ko. Mu ne ko laaj naa la ko, laaj naa la ko góor gi, dimbali ma ci loolu ndax farata yi ma lima yëpp xaw ma ko de. Góor gi ne ko sama benn farata bi ma juddoo am xel war na ma mooy ma nekk jullit. Ku am xel juddu xam nga ne sàkkuloo sa bopp, am na loola sàkk, bu la woo ci lislaam war ngaa nangu. Sama benn farata bi ma war benn yoon ci sama dund mooy moo ko mënee naa dem Makka aj ko. Sama 17 farata mooy rakkay xam sa salawaat. Sama juróomi farata mooy xam sa salawaat. Sama 34 farata mooy sujjóot yi ci julli. Sama 80 farata mooy kabar yi julli. Sama juróomi farata yi baxee koo ci 200 mooy asakay xaalis. Sama benn farata bi baxee koo ci 10 mooy asakay mbay. Sama benn farata bi baxee koo ci 30 mooy asakay nag. Sama benn farata bi baxee koo ci 40 mooy asakay gàtt. Mu ne ko yow it dinaa la laaj gannaaw yaay buuru jullit yi. Harouna Rachid ne ko loo may laaj? Mu ne ko benn góor a ngi nii ak benn jigéen. Góor gi xool na ko ci waxtu fajar mu xaram ko, mu xool ko ci waxtu tusbaar mu dagan ko, Mu xool ko ci tàkkusaan, mu xaraamaat ko. Mu xool ko ci waxtu timis, mu daganaat ko. Mu xool ko ci waxtu gexe, mu xaraamaat ko. Fajar ji ci suba sa, mu daganaat ko. Tisbaar ba ca ëllëg, mu xaraamaat ko. Tàkkusaan ba mu ko dagane woon démb, ba mu ko xaraamaloon démb, mu daganaat ko. Timis ba mu ko dagane woon démb, mu xaraamaat ko. Gexe gam ko, dégg nga, xaraame woon, mu daganaat ko. Juróom yi laa lay laaj, muy juróomi xaraam ak juróomi dagan yu daje ci benn waxtu ci ñaar képp, muy benn góor ak benn jigéen. Haaruna si ne ko ah, wax dëgg Yàlla loolu day wax dëgg Yàlla man xaw ma. Góor gi daal di ko xas nag, saboté ko, ne ko xuma la jullit ñi waaye gétt nag sa waroo ko yore. Waroo nekk buuru jullit ñi de, ndax koom xam-xam warta jiite borom xam-xam yi. Xamoo dara, yoo xamoo say farata ba pare bu nga nekk buuru jullit ñi. Ah, léegi Haaruna si daal di buur jëm ci góor gi, xam naa daf ko bëgg a lor. Sandarma bi daf ko ne eh, tin ma ci, tin ma ci, waaye bu ko laal. Mun a mun a waaye parce que góor gi daal borom xam-xam la dëgg dëgg, bu ko dóor waaye bu ko dóor. Haaruna si daal di ree, góor gi daal di ree. Mu ne ko ah yow looy ree? Mu ne damaa xamul yow yaa sa nguur si ku ci gën a dof. Yow buur bi yaa ki nga àndal ku ci gën a dof moom mooy reeloo. Mu ne ah, sandarma bi ko ah, man mi lay jéem a xaar sax, ah danga ma ciy boole. Mu ne ah waaw waaw. Alxuraan wax na ne man da allazi yaasimukum min Allahi in arada bikum suu'an aw arada bikum rahma wala yajidu lahu min dunillahi waliyan wala nasira. Aaya boobu moo tax yow war sa yoon war cee nekk. Su fekkee ne man damaa war a dee tey, ndax Haaruna si bu ma naree rey nii tey te ma war a dee, ndax yow mën nga maa aar? Mu ne ko déedéet. Mu ne su fekkee ne warumaa dee tey jii, ndax Haaruna si mën na maa rey ak lu ko bëgg-bëgg? Mu ne kon nag seetaan ko rek. Su fekkee warumaa dee tey, Haaruna mënumaa rey. Li ma wax soo ko xamee laaj ma ko, moo tax nga moo gën ngay jéem a dóoraate. Léegi nag gars yi am na ci loolu, soo leen laajee masala suñ ko xamul rek saaga la ba ñu indi xuloo, yàq wax ci pour wax ji gaaw a jeex, fekk demewul noonu. Waaw, da ngay laajte rek ñu wax la soo xamee, boo xamul nga ne xaw ma, parce que xam-xam ñaari xaaj la. Benn bi mooy ilmu mi'raas, na nga ko mokkal, xam ko, xam lépp ba mën ko. Su boobaa ne am nga xaaji xam-xam. Benn bi ci des mooy nga ne xaw ma dara, soo ko defee yaay ki mat. Waaw, Cheikh Ibrahima rek yaa dégg mu ne xam-xam xaw ma bokku ci, moom moo ko sañ ndax mooy jëmmi xam-xam. Am na ci waaye ñun ñiy jàng daal liñ xam mooy mi'raas, boo ko mokkalee am nga xaaji xam-xam. Beneen xaaj mooy nga ne xaw ma dara. Mu ne ko li ma la wax soo ko xamee wax ko, soo ko xamul nga laaj ma ko. Fajar nga xool jéebéeru jàmbur mu xaram la, parce que wala yahillu mukallaf an yanzura ila al ajnabiyati wa talazzuz bi kalamiha. Du la war mukk yow, dégg nga, ngay xool jàmbur bu jigéen, waxuma laa jéebéer jàmbur bu jigéen, boo ko xoolee daf lay xaram, warloo ko xool. Waaye tusbaar nga jënd ko, moom ko, muy taara, mu dagan la. Taara kay amul takk sax, yaa ko moom. Tàkkusaan nga goreel ko, ah daf lay xaram, gannaaw xes na gore moo loo ko. Boo jógee jëm ci moom, boo ko takk du nekk si jabar, bu boobaa xaram na la. Timis nga takk ko, mu dagan la, muy sëy. Mu daganaat la. Gexe nga fase ko fasem fayli, mu xaramaat la. Fajar nga fayli ji, mu daganaat la. Tusbaar nga daldi ko sihaar, mu xaramaat la. Takkusaan nga génne kafaara sihaar, mu daganaat la. Timis nga géñoo ak moom, mu xaramaat la. Gexe nga génne kaafara géñoo gi, mu daganaat la. Mun ko lii laaj laaj, boo ko xamee wax ma, boo ko nga noppi.
Góor ga, buur ba daal di génnee nag xaalis bu koomee, mu ne ko dee ba leen bu ngeen jaaxlee bu nga ger. Mu ne ko buur moomul dara, yow liñ la jox alali àdduna bi, àdduna réew mi ko moom, amoo ci droit di ci tibb dara di ko may. Mu ne ko mooy ko mooy def mucc ci yow. Mu ne ko nga maandu tey àtte dëgg, bu boobaa danga mën a mucc ci man ak ku mel ni man. Xamal teggin ci ñëpp, xamal teggin ci ñëpp, del baramaate tey àtte dëgg. Kooka sëtëb Seydina Ali la, karamallahu wajhahu. Xam nga ñu moom wax dëgg Yàlla war nañu man nekk nañ ñu jub ci kaw suuf daan jubal. Qaala nabi sallallahu alayhi wa sallam, ndax xam ngeen xàqi dëkkandoo? Yépp bi dafa wax ndax yéen xam ngeen xàqi dëkkandoo? Ñu ne ko déedéet. Mu ne géñ naa ci ki yor suma bakkan, kenn du xam xàqi dëkkandoor lu mooy koo xam yërmande Yàlla. Kon képp ko am xàqi dëkkandoor rek, Yàlla yërëm na la. Ndax jafe na xam na jinne, waaye ndaw ñëw na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man de dama xam ñaari jaar, ñaari dëkkandoor, te li ma leen bugg a séddale doyut leen. Kii daf ma jàkkaarloo ak moom, kii daf ma woon gannaaw suñ kër yi, kan laa ko ci jox? Won ma gannaaw. Mu ne ko jox ki nga jàkkaarloo moo gën a xëy. Waaw, parce que xej ji moo la moo li ñuy wax amul xej ji amul seen. Ah kay, xej ji ëpp le sens seen. Loolu waxe wolof la. Xej ji moo ëpp sens seen. Benn saxaabi gis na benn doomam di juyantaloo ak ay dëkkandoo, mu ne ko deet, bul defati lii, ndax ëllëg gan ñi ñibbi, dëkkandoo rek ñoo fi des. Comme ça xale daal toog ci biir nit ñi, bu ko waa ji wooyee ban bu gan ñi wooyee mu dem, loolu baaxul. Lii xissa la, dafa am benn jaan bu ñëw, benn waay di ko dàq ba ko rey, mu daw dem ci benn tool, fekk baykat baa ngi taxaw. Mu ne yow baykat bi, dimbali ma nga laq ma. Waa ji ne ko waaw, mu man jaan nu ma koy làqee? Daal def nii mantu ni ko dugal fii. Mu ne ko ah dee, foofu su ma fi duggee su waa ji ñëwee bu la yëngalee nga ma daan daf may rey de. Waa ji yet bu yore yet bu rëy la yore te daf maa bëgg a rey. Mu ne kon dugal sama bagage yi. Mu ne ko deet, bu seetee mu taa feeñ mën naa làmp. Mu ne ko nu may def? Mu ne ko dangay ñaa ma dugg sa gémmiñ, dem sa biir bi tëdd. Su waa ji génnee nga xee ma ma jóg génn dem. Mu ne ko ah, mbaa doo ma wor? Mu ne ko génneel naa la ci Yàlla, du ma la xor mukk, du ma la xor mukk ci àdduna. Waaye nag baatam giñal naa la ci Yàlla, mu jàpp ne waa ji jullit la, gannaaw giñ na ci Yàlla kon du ko wor. Mu ne baykat bi daal di ŋaa gémmiñam nag, jaan ji dugg ci gémmiñ bi, jàll ci biir bi tëdd. Tuuti rek waa ji ko doon dàq jaan ji indi aw xetam ne baykat bi gisoo fi benn jaan, ci benn jaan nekk? Mu ne ko ah, jaan ji bu fekkee ñëw na fi itam nëbbu na, buggut a fenn. Mu ne ko fekkee ñëw na fi itam jaan ji nëbbu na. Mu ne ah, su ma ko jàpp naa ko rey de. Muy xool waa ji, waa ji dem. Léegi mu ne ko ah, jaan daal di fëgg biir. Mu ne ko ah, génnal. Waa ji ne dem na. Mu ne ko hey yow, yow xamu fu hey yow dox bi. Léegi damay laaj, man dama war a tàmbalee ci xol bi wala ci res bi wala ci gàddaam bi wala fan laa war a commencé lekk? Mu ne ah, sa waay, yow day waxoo ma jàmm. Ne teg. Mu ne ko yow laay waxal, wuyu ma, maa ngi jàkkaarloo sa xol bi ak sa res bi ak sa mboolem ingrédients yi ci biir, maa ngi jàkkaarloo te man lu ma lekk rek laa doon ut. Waa ji gannaaram laa këfoon, mu maa rey ma daw ñëw làqatu nga indi ma ci pays bi nga xam ne lépp dara manqué wut. Léegi yow laa bëgg nga wax ma léegi fan laa bëgg, fan laa war a commencé. Waaye ne ko ah, xanaa yow Ñëwoon ci Yàlla te jàppante woon ci man kóllëre. Mu ne ko ana kóllëre jaan ak nit? Dangaa fàtte sama Aadama ak Iblis ci aljanna. Waaye daal di jaaxle lool nag, toog wéeru ci benn barab di xaar dee, parce que kat bu jaan ji mu léegi jaan jaa koy këlëb, mu ñëw kokkali, mu ngi ci biir di ko kokkali, màttagul kon def mu dara, waaye mu ngi toog di kokkali noonu rek. Benn jëmm daal di ko feeñu nag ju rafet, mu ngi xamee benn xob bu vert bu wex xat, jox ko ne ko lekk ko léegi léegi, gaawal. Mu ne waa ji daal di jéey xob bi rek, daal di ko wan na mu mel ni acide dañ sotti jaan ji rek, jaan ji daal di jóg mu ci waat saa si, dara desu ci. Waaye daal di ko woon gannaaw. Ah, mu ne ko sa waay, yow yaay kan? Mu ne ko man maay njekk, man mii man maay njekk, sama barab mu ngi ñeenteeli asamaan, foofu laa dëkk. Fa ma dëkk ca garab, fa ma dëkk ca asamaan si, benn garab moo fa nekk, mu ngi tudd Tuuba. Kon nañ xam ne njekk daal dafa yëkkati nit te it daf la yóbbu ci texe. Mooy wax ji li mu ko wax ne maa ngi ñeenteeli asamaan te it maa ngi dëkk Tuuba. Mu la waxee maa ngi dëkk ñeenteeli asamaan, kuy def ko ci njekk dafay yëkkati, bu kowee lay nekk. Tuuba lay dëkk, mooy su dee dafay texe. Qaala nabi sallallahu alayhi wa sallam an Abi Hurayra radiyallahu anhu mu ne hee yéen jën ci bi Abi Hurayra ne hee yéen jigéen ñi, bu leen xeeb jëmee ci seen jaar, maanaam ci seen dëkkandoor, doonte xeelab gàtt la boo ngeen baxal ko, na ngeen leen ci tàngal ci ñeex may leen ci. Lii nag xissa la moom itam. Dafa am benn buur boo xam ne su bindee rek day may xaalis. Soo gisee mu jël xaalis ba teg ci këyit bind rek, sec lay joxe. Bu baax trop, mën a maye alal lool. Am na nag benn xaritam bu tudd Ibrahima Congaan, bëgg buur bi lool, buur bi bëgg ko. Léegi Ibrahima moom itam am na benn waay boo xam ne dafa añaane jege gi jege buur bi, mu ñëw xaritoo ak moom, bu ko remplacé, maanaam bi maanaam ut na pexe bu mu ko jéem a jaxase ak buur bi, mënul nekk. Mu ñëw ne ko, mu ñëw ci buur bi ne ko buur, mu ne ko est-ce que xam nga ne Ibrahima Congaan dafa wax ne sa gémmiñ gi dafa xesew, sooy wax ak moom day bugg a dee. Looloo tax sax dafay ut musuwaar, sooy wax ak yow da koy taf ci bakkanam bi ngir bañ xet gi sonal ko. Buur bi ne ko ah, mu ne waaw, moo ko wax de, di nga kañaan. Waaye xamoon na ci buur bi tabe, su jëlee xalima su bindee rek dafay may. Kon baax na, buur bi daal ko baxee. Waa ji wàcc rek daal di invité Ibrahima Congaan mu ñëw, mu toggal ko salade. Bu ko toggalee salade, def ca laaj ak soble ba mu xesew xonn, ñu lekk ba pare. Mu ne ko hee, fàtte naa Ibrahima. Mu ne ma yow buur bi daf laa owoon de, dafa ne daf laa soxla, déggoon naa ko ci boppam daf laa soxla. Buur bi ko def mu ne kaay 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 kaay, est-ce que xam nga ne buur bi bëggul xetu soble ak laaj? Mu ne ah, mu ne waaw. Mu ne ko jëlee musuwaar bi, soo demee buy wax ak yow na nga taf sa gémmiñ gi ba mu bañ koo xeeñ. Xam nga jëfe ndigal, jël musuwaaram àgg ci kër buur bi. Naka la buur bi wax rek, Ibrahima jël musuwaar bi taf ci gémmiñ gi, buur bi wax mu taf ci gémmiñam. Naka noonu rek buur bi daal di bind benn kayit jox ko. Te kayit bu ñu ci bind, su agsee ci yéen rey leen ko ngeen fees ko, jël der bi sol ci xetax ak ñax, ñaw ko, indi ko tëral ma sama kanam ma seet. Gannaaw damay seexlu di ma bañ te man may borom réew mi. Waa jigéen rek ñàbb kayit, moom dafa texe ba xool sax li ci buur bu bind, nekk xarit baa ngi taxaw di ko yëddu.
Naka lay génn rek, mu ne ko foo bàyyi ko ci buur? Mu ne lu mu la jox? Mu ne ah, man de kayit bi dama may. Mu ne indi may ma kayit bi. Mu ne ko déet, itam sa waay man géej naa fi sax te ma ñëw fii mooy ma kayit, xam nga sëñ buur moom su bindee dafay maye. Mu ne ko dimbale ma ngir Yàlla, man sama kër dara nekk fa, dama bëgg rek dégg nga nga may ma kayit bi. Waaye daal ne Ibrahima daal di jël kayit bi daal di ko may, ne ko fële lañu wax naa fa dem. Waa ji yaakaar ko yaakaar ne sec la yore, farax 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 agsi. Gaa yi jàng kayit ne ko hee hee, jàpp leen ko. Mu ne leen lu ma def? Ñu ne ah, yow dinañ lay rey de. Mu ne déet. Mu ne ah, kayit bi dañoo wax ne ku ko indi nañ ko rey. Mu ne xaar leen mooy indi leen kii indi mu ne ki borom kayit. Mu ne déet, yow yaa ko fi indi, yow lañ wax ne ku fi indi kayit bi nañ ko rey, fees ko, yóbbu ko buur. Mun tamit ñu jàpp, daal di ko jàpp, daal di ko rey, fees ko, jël der bi sol ci xetax, yéen ko indi ko buur ne waajaa ngi. Waa ji buur bi xool ko yéemu lool, te mooy ki nga xam ne moo ko doon wax ne waa ji dafa wax ne sa gémmiñ gi dafa xesew, te moom ki ko waxoon ne ki ñu wax ne sa gémmiñ gi dafa xesew moom la doon reylu, bind kayit jox ko, te waa ji kon booy moom moom lay rey. Mu xooluwaat nag léegi xaritam bu njëkk bi ne ko sa diggante waa ji lu ci nekk? Lu ko man de yaa ma ne ku la defal lu bon def ko baax. Buur bi nettali ko xissa bi waa ji wax, mu ne ko man de naa la giñal ci Yàlla ne moo ma invité toggal ma reer, def ci soble ak laaj, ba pare ne ma yow danga maa soxla. Ma départ ñu ci mu ne ma kaay, buur bi bëggul xetu soble ak laaj, jëlal musuwaar nga tax ko ci sa gémmiñ, buy waxee bu la xeeñee mën na laa duma. Lii de moo tax ma def ko, bañ lor la moo tax ma di ko def. Mu gën koo jegelaat nag palaasam bu baax a baax. Hein? Kon ñu daal di ko jàpp. Noonu la defanteeg moom. Ngeen xam ne kon kañaan daal nekk lu baax, nañ ko moytu, yenn ci Yàlla musal. Bi jaahi Rasulullahi, barke Cheikh Ahmad Tidiane.
يبدو ويلمع وكاللؤلؤ المكنون.
Kenn mënta def lu bon ci barab bu Yàlla nekkul wala ci weer. Ku mën a def lu Yàlla fekkewul wala defe ko ci palaas wala ci bis wala ci temps ak at yi ak weer yi ak cër yi nga xam ne moom la Yàlla sàkkal nga di ko boccal ca defe ak bis yi, cër yi muy ñaari loxo ak ñaari tànk ak ñaari bët, kanam ak gannaaw ak xol. Lii la ñuy jëfee te Yàllaa ko moom. Kon nañ xam bu ñuy jëf nañ jëf jëf ju rafet.
عن حلال ولو حلا ولم تنفه في غالب الوقت يشبع.
Dafa am
ويركب أحيانا جوادا
wa minal jawaari duyuuf yawmul ahad.
وحينا.
Dafa am benn waay bu am ay gan ci bisu dimanche.
في الملبوس والطيب فائح.
Te ngeen xam ne nag Yàlla may nañu mu xamal ko yonent bi ne ko xamal ne am nañ ay dëkkandoor yoo xam ne ñu ngi tudd ay jinne. Lu ma la bàyyi xel noonu te nit ñi bari di ko wedd. Jinne moom Yàlla leen sàkk, sutural leen. Am na ñu mel ni ci jinne yi ñoo xam ne dañoo mel ni ay jiit. Am na ñoo xam ne dañoo mel ni ay jànkalaar. Am na ñoo xam ne dañoo mel ni ay gunóori mérigaan. Am na ñoo xam ne ñoo mel ni jaan. Am na ñu mel ni dragon, moom la ñuy wax ninki nanka. Am na ay jullit, am na ay kaafir.
وظنت حمامات على الغصن.
Am na ay kaafir. Soo demee ci téere bi ma jëf ko fekk Ibnu Mas'ud
الذي يزخرف
dafa ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
ويسجع.
Daldi Daal yonent bi daal di rëdd benn rëdd ci yoonu Taïf la doon tukki ak moom, ne ko toogal fii nga xaar ma, toogal fi nga nekk ma. Ab diir la fa def, mu ne gis na ay kuréel ñëw fekk ko fu yu mel ni ay tungi nguukaan, ñii ne juróom-ñeent lañ, ñii ne juróom-ñaar lañ, min jinne nasibiina. Jinne yooyu nag ñu bokk ci xeet bi nga xam ne la ñuy wax ak nasibiina. Am na ñu mel ni ay jaan, am na ñu mel ni ay xaj, am na ñu mel ni ay jiit, ak ñooy jinne yu jëkk, ñooy jinne yu njëkk a dugg ci lislaam. Ñu ngi bokk an nasibiina. Am na kuñ naan naasin, jinne la, ak munsi jinne la. Te ñun ak ñoom dañoo bokk ab yonent, Yàlla moo ñu leen ko nëbb, moo ñu nëbb ngir suturaal leen. Seen melokaan yi nit mënu koo gis rek nekk ci jàmm lu ci lu soob Yàlla. Ñoom nag dañuy gudd fan lool. Jinne moom Yàlla dafa bind dafa mën a yàgg lool. Seydina Omar radiyallahu anhu nettali na ne am na benn bis ma toogaale ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, benn góor gu mag yore benn xet di sukkootu xat si ci ak si nuyoo, ñu fay ko. Nabi ne ko yow yaay kan? Mu ne ko man maay Niqmatu. Niqmatu bokk na ci ñi ñëw saara, maay musicien yi jinne yi. Nabi ne ko yow noo tudd? Mu ne ko man maay Haam, Haam laa tudd, bun Xiim bun Laaqis bun Iblis. Man daje woon naa ak Nuuhin alayhi salaatu wasalaam ci benn jàkka muy waaraate. Keroog ñu bari dugg nañ ci diine, man keroog laa tuub. Jamono di dem ba ma daje ak Seydina Ibrahim alayhi salaatu wasalaam, ma topp ko. Jamono di dem ba ma daje ak Seydina Muusa alayhi salaam, ma topp ko. Jamono di dem ba ma daje ak Nabiyullaahi Isa, mu tegtal ma la. Jamono di dem ba ma gis la, ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Jinne jooju keroog la dugg ci lislaam. Seydina Omar mu ne nee na nabi génn na àdduna te tàggewut ko góor googu, te wallaahi ba tey muy dund, man gis naa ko. Jinne jooju soo demee ci jiwaaru nubuwati bu Abdu Nuaymi Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu, dafa wax ne dafay rëdd benn rëdd ay tëngi guukaan bi ca génn, te ñoom kat am na ay tijaan, jinne yi am nañu ay tijaan, wa minhumul murid, am na ay aussi ay murid, am nañ ñu bokk ci faydu bi Cheikh Ibrahim bii. Tijaan yi nag ñii la: Seydina Seydi Muhammad Bisa, kooku jinne la, wa Shamharus jinne la, màgg na ma 200 at, màgg na ma 200 at, mas ma ko waxee dana leen jaaxal, màgg na ma ñaari siècle. Kooku moo jur Sayyidatuna Aminatu Bisaan, jabari Cheikh Tidiane. Jabari Cheikh Tidiane am na jabari jinne, Aminatu Bisaan la tudd, ku rafet la. Ba léegi boo gisee dafa mel ni bi yonent bi di bàyyi ndey Aïcha fii ci kaw suuf, mu toll ci 18 ans.
Fatma Tisaan, Aminata Tisaan, noonu la mel. Soxna Cheikh Tidiane la. Am naa moom ay doom. Am naa moom doom bi Mouhamad Aydara wa Chérif Haydara wa Samharus. Samharus nag dafa teel a gaañu boobu mu nekk xale. Am na beneen tur bu ñu koy ooyee, waaye boobu du ma ko wax nag fii, wax dëgg Yàlla.
ويقطع لحما وهو للثوب يرقع.
Kooku dafa dee ci ndaw.
حياء.
Soxna sax faatu woon, faatuwut ba léegi mu ngi dund, moom ak papaam ak yeneen doomam yi.
وهو ولم يتورع عن
Musul benn góor musu ko denc bu dul Cheikh Tidiane.
ولم تنفه
Te ba léegi mu ngi dund mel ni meloon. Wallaay ku ko gisoon fii tey danga gis bu rafet.
يركب أحيانا.
Ana doom yi ak seen maam? Ñu ngi dund
حمارا وحينا راجلا يتقلع.
fi xasrin. Xasrin lañ nekk.
كذلك
Mu ngi tudd Baden ci Bahrul Abyad, Sorewul dara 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 dara, dégg nga, fi ñuy wax Bahrul Xalsuum, sorewu ko.
أقواما.
Bokk na ca Muhammad Xaaxaawiyu. Ñooñu ñëpp ay tijaan lañ. Seex moo ko jàngal Muxammas. Seex Ahmad Tijaan moo ko jàngal xaatim yi ñuy tuddee Muxammas. Ak ku ñuy wax suuf daf ak yëf daf wa sukka ji wa nukka ji wa kayrafaat wa kamkaak wa maakuul wa hayaa il. Ñii taalibe Seexu Tijaan lañ. Ñoom ñun ñooy bokk di wasifa, di xadara, di def lépp li nga xam ne Tijaan yi ñu koy def, waaye ñoom ay jinne lañ. Baay Mawlana Cheikh Ibrahim amoon na ay jinne. Nifaat la tudd wa niiru kuyom ak kuyam wa kuyom. Kuyom dem nañ ba tuddee ko sax benn àll ci gannaawam. Sama maam yi bëri foofu lañ leen rey, ñu koy wax naw duru, ci xeex bi ñu mujjee xeex fii ci diggante Sayd Mati ak waa Kawoon. Sama maam yu bëri foofu lañ des. Loolu tax suñu famille bëri wuñu ay góor, parce que góor yëpp foofu lañ des. Gis nga wa min muridina, Cheikh Ahmad Bamba am na ci ay taalibe muy joja yaru ak naja yaru ak kalak ak kalarakku ak wakaakunaaku waxal naa tiiru wa nuuru tamtiiru. Ñooñu day ak nuuru tamtiiru moo ñooñu ay taalibe Cheikh Ahmad Bamba lañ, ay jinne lañ.
ويك عشت صبابة ورقراق دمع ساعة.
Xam na bis mu ne leen ndax am na ci yéen fu mën a soppeeku nit? Du jinne yëpp mën a soppeeku nit nag, waaye ku ñuy wax nuuru moo doon jéem a soppeeku, kooku rek moo ko ci man. Ba mu leen jawaar Iblis, am nañ benn dëkk boo xam ne mu ngi tudd Iblis wa awlaaduhu ak ay doomam. Doom yi mu ngi tudd Laaxis, moo jur Walxaan saahibu tahaara. Walxaan mooy def suñu jàppee ba pare mu mel ni dafa am ngelaw buy génnaat ci yow pour jax-jaxal la, pour nga yaakaar si njàpp dafa toj, fekk tojut. Kooku walxaan la tudd. Wa xaqaaq, xaqaaf mooy jaxase sàmm yi ak baykat yi. Soo yoo gisee sàmm yi ak baykat yi di xeex ci àll bi, benn jinne buy tudd mooy xaqaaf. Moo wa murata, moo tax Iblis ni koy ooyee Abu Murata.
ديار لمن في الخلق
Wa salan buur, salan buur mooy nekk ci marché yi di taaral marchandise yi, dégg nga, di fenloo jaaykat yi. Wa bisru saahibul musibati, bisru nag moom moo ci gën a bon. Bisru mooy def accident yi, xeex yi, guerre yi, dégg nga, di fàdd nit ñi ci façon yi feebar bu nekk, jinne ji koy def ñu tudd bisru.
فيه لون أدعج العين تزدري بعين
Wa abiyat saahibul yu waswis. Abiyat nag mooy aji jax-jaxal, nga xam soo jàppee ngëm sax bu ko neexee mu yàqal la ko. Su nit dikkee di la wax dëgg, mu di la xalaat lu ne waxal ko ne moom li muy wax wérut. Mooy topp anbiya u yi ak awliya u yi, dégg nga, ak ustaas yi, jàngalekat yi ak sëriñ daara yeeg ñëpp, ñooy kooku moo leen topp. Mooy am yet moo yàqaloon Bilsiis. Bilsiis su fekkee ne jàng nga xisasul awliya, da nga fekk ne nit ku baax la woon, waaye mujj na yàqule te jinne ji moo ko yàqaloon. Wa ahmar saahibu zina, mooy njaalookat yi. Kooku mooy ëf janaay jigéen ñi di leen xeertal ñuy dem ci fekki ay góor, wala muy xeertal góor ñi ñuy fekki ay jigéen di def ay njaaloo. Jinne ji koy def mu ngi tudd, dégg maam, ahmar. Wa daasim su borom kër. Daasim nag mooy def su borom kër duggee ci néeg fas yéene jaamu Yàlla, mu tayal loo ko, xool loola lal bi, nopp loola jàng jongoma ji, dégg nga, ba nga xam ne sa xel dafay mujj dootul nekk sax ci jaamu Yàlla, waaye daal jokkoo ak sa jabar rek mooy nekk sa bànneex. Loolu nañ ko moytandiku, wala góor ñi suñ fekkee mënuñoo moytandiku, nañ ber seen néegi bopp. Jaamu Yàlla tëdd mukk te du tudd na Yàlla ba yaramam tàng mu soog a tëdd, lu mooy li gën ñun, surtout ñun taalibe Baay. Léegi sa loolu sax daasim dinañ koy, dégg nga, léemoo sooy tëdd. Wolof yi daan wax bisimilaay baasin, boo nee baasin du fekk waxuñ baasin, daasim lañ daan wax. Wa matuus saahibul xibaar, wax nañ ne da ngay toog rek jekki-jekki rek ñu indi benn xibaar ne nangam, man de dégg naa ñu ne nangam ak nangam, ñu ne ah, ñu ne rek xibaar bu tasaaroo, fekk dara nekkul dëgg de. Matus moo koy def, mooy indi xibaar yoo xam ne amul, di fenloo nit ñi rek ngeen nekk ci wax ju amul barke. Wala ñu ne diw ak diw kat buñ bëree diw moo koy daan, waaye yow noo ci xam te bëree buñu, diway daan, mu ne kële mooy daan, ne coow li na kur ba indi histoire bañ xeex, fekk na matus mooy def loolu. Wala ñu équipe sangam, équipe sangam buñ fubalee équipe sangam moo ko man, fële Messi fa nekk, fële kële fa nekk, coow loolu dafay indi coow, mën na indi seytaane, te fekk matus moo koy def. Wax nas ak kenn ku ñu wax Axnas, seen yaay ngi tudd Axnas, mooy turam, turu tabata wala naqas bal mu leeru um. Wax nañ ne nen na 30 nen, 10 nen ci penku, 10 nen ci xarfu, 10 nen te tarte saraay, te nen bu ci toj dafay nekk noonam, dafay nekk seytaane ci benn xeetu seytaane, te dafay nekk noon ñi xam bani aadama yi. Yonent bi nag waxoon nañu sallallahu alayhi wa sallam ne nit ñi dañoo fàtte ne aaya bi leen wax ne seytaane seen noon la, yéen it jàpp ne mu nekk seen noon, muy seen noon. Naka noonu wali yi am nañ ay dëkkandoo. Li tax ma doon wax premier wax bi ma ci suba nag, fii laa jëm si woon. Wax ñu ma doon wax ne taalibe yi dañuy respecté ñii, ñàkk respecté ñi ci des, te fekk ñëpp nekk ay góor Yàlla. Loolu laa wax nañ ko bàyyi, dañ xam ne maqaama yi dañ koy donnante te itam dañ koy dëkkaale. Boo ko seetee ci yonent yi sax, Seydina Ibrahima li muy baax baax nga mu nekk abul anbiya, bokkoon na ak Luut jamono gannaaw bu mu tarbiya Luut ba noppi. Moussa bokkoon na ak Soaybu bu jamono gannaaw bu ko Soaybu bu tarbiya ba noppi. Yaxya nekk na ak Isa jamono gannaaw bu ko Isa tarbiya ba noppi. Wala nga ne Haaruna bokk na ak Moussa ak Soaybu, ñëpp ñett yu bokk na jamono. Seydina Muhammad rek moo nekk jamono moom kenn, moom lépp. Dégg nga, ba am benn waaye bu mënoon a kàcc di wax ne mu yonent la, borom Alxuraan ji nga xam waxtaan yooyu tabax nag lu kenn xamul lu ne indi na ko di fen di dajale mu tuddee mu tudd ko Musaylimatul Kazzaab. Yal na Yàlla musal ci pexem yam naroon, ndax naroon nañoo yàqal mbégte mu rëy mii nga xam ne bu fekkoon ne waxam ji juboon na, xéefar yi mën nañoo faral moom, ndax dafa neexoon làmmiñ am xaalis. Yonent bi neex na làmmiñ waaye amutoon dara, wax dëgg Yàlla. Gis nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jëlee nañ ci Seydina, dégg nga, Ali mu jële ci yonent bi. Naka noonu mu jox ko Seydina Hasan, Hasan jox ko Hasan al Basri, Hasan al Basri jox ko Habibul Ajami, kooku jox ko Maarufu Kardi, kooku jox ko Sirru Siqti, kooku jox ko Imaamu Junaydi. Ci jamono Imaamu Junaydi nag ci la dégg nga wilaaya tasaaroo, ndax noonu la tudd, mooy borom taataa yu bari yi. Looloo waral ñu tudd ko Junaydi. Awliyaa yi nag boobu la màng nag tasaaroo ci alam bi, bari lool, fu nekk sëriñ si dem fa, ñu ne diw sëriñ la, diw sëriñ la, diw sëriñ la, te bañante wu ñëwoon. Kooku mooy Seexu Suyuux haulaayi Seex Abdul Qadir Jilaani, kooku bokkoon na ci. Waka Seydi Imam Ahmad Badawi, waka Seydi Ahmad Rufai, waka Seydi Ibrahima al Atuqi, waka Seydi al Imam Zelzali, waka Seydi Abdusalaam bun Masis, waka Seydi Suleymaan al Jazuli, waka Seydi Muhammad Qazwani, waka Seydi Ibnu Ataillah, waka Seydi Yaqutul Arsi, waka Seydi Abdul Aziz Abbasi, waka Seydi Ibnu Abi Abbas al Marsi, waka Seydi Imam Ibnul Arabi al Xaatimi, waka Seydi Imam Saxrawi, waka Seydi al Imam Bustani, waka Seydi Saxawi, waka Seydi Marsi Misri Muhammadu Sanusi, waka Seydi Abdul Wahab Saarani, waka Seydi Ali Qawaas, waka Seydi Ibrahim al Qawaas, waka Seydi Ibrahim al Maqbul, waka Seydi Ibrahim Mas'ud Ibnu Abil Asair, waka Seydi Xuseyn Salsali, waka Seydi Imam Sibli, waka Seydi al Imam Hadrami, waka Seydi al Imam Qusti wala Qasti, waka Seydi al Seex Saruq, waka Seydi Ali Daqaaq, waka Seydi Muhammadul Mustafa al Bakri, waka Seydi Muhammadul Hasbawi, waka Seydi al Qutb Shimal, waka Seydi Ali ibn Abi Afaaw, waka Seydi Muhammadul Hanafi, waka Seydi Mahmudul Maaruf, waka Seydi Muhammad ibn Abdullahi al Hindi Fatiri Makka, waka Seydi al Imaamu Tihani, waka Seydi al Seex Mansour Abdurahman al Marqum, waka Seydi Muxtaarul Karqi radiyallahu anhu, waka Seydi Muhammadul Fadal, waka Seydi Cheikh Ahmad Bamba, waka Seydi Cheikh Ahmad Bamba Mbakke, waka Seydi Cheikh Abdoulaye Niass al Kawlaxi, waka Seydi Cheikh Alhaji Malick radiyallahu anhu. Ñii ñooy kibaaru tijaan yi. Turux yi nag, maanaam tariqa yi, am na ay dëkkandoor. Wa minhum muhammadiya wa awisiya waxal nadariya wa siddiqiya wa malamitiya wa kabarutiya wa hamadaniya wa rukuniya wa nuuriya wa xalwatiya wa mawlutiya wa jaharitiya wa barhaniya wa burhaniya wa ahmadiya Wa shahrudiya wa xaqiqiya wa saziliya wa faiziya wa turuqiya wa bakriya wa jazuliya wa xawaatiriya wa ani wa idrusiya wa mashariiya wa hanimiya wa xaadiriya wa xaraabiya wa madaniya, dégg nga, wa qasiriya wa rufaiya wa halajiya wa haraziya wa hasaniya wa madariya wa satariya wa asaqiya wa naqasidiya wa xawaasiya wa junaydiya wa sahiliya wa tijaniya wa muridiya. Haza huwa, lii mooy yoon yi nga xam ne ni Yàlla booleel nañu ko, jox ñu ko. Lii laa leen indiloon, ma bëgg ñu bokk waxtaan, ñu nekk benn. Yoon yépp ci Seexu Tijaan la jàpp. Moo wax ne lépp lu bàyyeekoo ci pay Yàlla bi dafay wàcc ci xaqiqatul Muhammad. Lépp lu wàccee ci xaqiqatul muhammadiya dafay wàcc ci pays yeneen yonent yi ak anbiya yi. Lépp lu bàyyeekoo ci Yàlla di ko joxe, ci man lay wàcc, sama zaatu maa koy joxe. Soo ko tasaaroo nag ci képp ku Yàlla jox. Yàlla mooy joxe, waaye man maay séddale. Allahul mu'ti wa ana al-qaasim. Su fekkee ne Seexu Tijaan mooy kilifa mboolem awliya yi, ñépp nekk njabootam, koo dajee jox ko cër, may ko xorma, xam ne sa mbokkam taalibe la. Benn dafa xam rek wala dafa réer. Su boobaa yow yaay ko war a dimbale, yow yaay ko war a tàpp, yow yaay ko war a soññ, ndax yaa xam dayo lan mooy wilaaya ak kan mooy waajuram muy Seex Ahmad Tijaan radiyallaahu anhu, nga xormaal ko ngir moom. Nañ bàyyi xeebante, du sakkan ci ñun. Nañ bàyyi jëwante, du sakkan ci ñun. Rawatina li ma gis ci taalib bu nuyu muqaddam, ñàkkee ko teggin ba ki muy nuyu sax dootul ko bëgg a jox loxo. Te waral dara waral ko lu mooy rek man diw laa gëm, mooy sama fan si kërëb. Waaw, ku jàpput ci moom xamoo Yàlla, dégg nga, mel ni Yàlla daal dafa am fu mu fare bàyyi fa ci des. Te bàyyi wax na ana nafsu wala awfaq ma arayna ni kull lépp moom la. Su fekkee ne sax xam-xam bi mat na ci Yàlla dëgg-dëgg, am naa yaakaar ne koo gis da nga gis ci moom bàyyi, rawatina ñi nga xam ne mënuñoo gis, mënatuñoo dégg, mënatuñoo mos, mënatuñoo xenju, mënatuñoo làmb daj lu bàyyi. Kon defe naa ne jàmmoo war naa mën a nekk suñu diggante. Yal na Yàlla defal ñu tawféex. Lii laa amul lu ma lay indil. Wax ji bari na, bu fekkee njëriñ li bari wut it, man bëggoon naa ci njëriñ. Yal na Yàlla fayante yéen ci lu baax. Bàyyi dem ba seen micro ngi noonu, maa ngi leen di tàggu, di leen xamal ne kontaan naa. Sikkarkat yi nag suñ mënoon a sikkar, dégg nga, delluwaat ñu ci koosi bu njëkk ba, mbaa ñuy delluwaat ñu ci Medina bu njëkk ba, danañu gënal lool. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi xaq qadrihi wa miqdaarihi azim. Jërëjëf Baye Niass.
يرقع ديار حبيب الله وهو أمينه، ديار بها تلفى المرافق أجمع.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.